Xam ak xamle bokk na ci li téléspectateurs yi di gën di xaar ajjuma yi ak docteur Massamba Gueye. Am na sama benn xarit bu ma laajte comme nee ngeen docteur ngeen koy woowee, bu demee Màkka xanaa da ngeen naan El Hadj docteur wala docteur El Hadj.
Alaaji docteur.
Bu ma ajee, parce que barki dem moom ma ànd ak président, dem naa Jidda ba julli
Jege na fa de.
Gëjoo fa de toute façon.
Waaw.
dem naa Jidda ba julli fa. Moom dem naa Màkk, moom kenn mënatu koo wedde.
Wallaay.
Teg naa Jidda sama tànk, julli naa fa.
Mais aj gi it baax na de
Waaw, macha Allah.
Déet, moom ko waxuñu aj de, dem Màkk lan wax.
ah.
Dem naa Màkk, aj gi dinañ ko lijjanti après.
Non, aj gi ba pare li gën a garaaw ci aj bi, docteur Massamba Gueye mu jóge Màkka ak Youssou Ndour, loolu moom.
Waaye nag dem na umra waaye ajugul.
Ah, doy na waar de.
Waaw, Alaaji Yuusu moom dina dem Màkk.
Événement la. Alaaji Yuusuf, man yàgg naa dégg ñu wax Alaaji Yuusuf.
Maa ngi leen di ñaanal mook docteur daal.
Alaaji docteur, docteur El Hadj.
Waaw, ñu aj nag, xam nga aj nag moom alaaj Pap.
Pourtant bu Youssou Ndour góorgóorlu woon ren ñu ànd Màkk, man ak moom.
Macha Allah, macha Allah.
Bu góorgóorloo ren ñu ànd Màkk, te man dama ci am problème ndax dan ma koo sas. Man sëñ Matar Lo ci kokki daf ma koo sas. Fi mu ne ñemetuma koo nuyu fii ak doomu Màkk. Te yàlla ma fa yàlla woo rek.
Amin,
Amiin, incha Allah.
Waaw, ndax dem bëgg a dem yomb na, waaye yàlla woo la moo ëpp solo, moo am solo.
amin, amin. Wallahi.
Yal na yàlla woo leen ci contingent bi dem ren.
Amin waay, amin
Amiin waay, amiin.
Ñi demoon yàlla nañu dellu, ñi demul
waay, amin, amin, amin.
Bu ñu demee fu ñu bëgg a dugg, yàlla ñu ko wan.
delluwaat. Amin, amin.
Incha Allah,
Amiin.
Waaw, xam nga alaaj Pap nag,
incha Allah.
Ci kanam.
Siira voyage juddu na.
Ah, si de voyage.
Siira voyage juddu na, incha allah taala.
Ah, macha Allah.
Oustaz.
Dama ànd ak annabi yu voyage.
Te ñu ko bëccëg.
Gën a xaritoog yow laay def.
Waaw, mi ngi noonu. Ba pare man damay def VIP, def semi VIP.
Kon ren yaa ma yóbbu mag.
Ok.
Nga xam ni man boo génnee ca Kaaba ga rek, boo génnee sa hôtel rek jàkkaarloo Kaaba gi.
Ci
Loo am dugal
Macha Allah.
yow lay dem.
Waaw,
wala mën naa
Ren ci yow lay dem.
loo am dugal, loo am dugal léegi mu
def lu ma am dugal.
Waaw, teel a bindu rek.
Waaw.
Waaw, te
Teel a bindu rek, incha Allah.
nga ànd ak man ma woon la amaakii ni bërëb yi ngay nekk Màkka yépp, war la yi nekk ca Madinatul Munawwara, war la ki tëdd fii mooy kan, Sidina Muhammad.
Macha Allah.
Loolu dina neex de.
Muy Sira voyage, xam naa publicité ak yooyu dina jàll ci télé bi.
Neel maa mu may ñu rek.
Dina jàll, dina jàll.
Waaw, maa may ñu rek, waaw. Ayca, kon ñu jàll ci baat bu njëkk bi, Babali Massa Cissé.
Waaw, te yaramam dafa tàng.
Baat bu njëkk baa ngoog.
Moytu couleur yi xaw a mel nii, ndax bu nekkee ci fond bi du neex a liir. Bu ñuuloon dana gën a neex a liir. Xanaa dañoo bëgg lu rafet, rafet na trop, mais ñuul bi daal moo ma dàqal man, ndax samay bët baaxul.
Na ñuul kon.
Waaw, bii mooy may, maanaam bu fekkente ne da ngaa jël lii ne pap am te yéene moomu dellu si, maanaam may la.
Mariane.
May nag nii lañ koy bindee. Da nga dégg ñuy def may, ne du may, may la.
May.
Waaw, pël yi dañ naan may, bu ñuy wax wolof ñoom may la ñuy wax.
Ok.
Xam nga pël mënut a wax xë, mënut a wax a bu ubbi, ndax kot saako la ñuy wax, bisimilahi rahmaani rahim. Waaye nag yàlla moom, yàlla xë lay dégg, yàlla xë lay dégg.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Bii mooy may.
Moom
May bii nag dina nekk luñ jagleel nit, dina nekk lu yàlla jagleel nit.
muy may.
Waaw, may maanaam bu fekkente mooy don, may nit ki dara.
D'accord, d'accord.
Maye,
Waaw,
Joolaay sax mënuñoo wax ceeb, kepp la ñuy wax. Ma tooñ leen ñoom it. Baat bi ci topp.
mën nga ko guddal tuuti. Bu fekkente ne may nga am, mën nga teg ee ci ginnaaw
Maye.
maye.
May.
mu joxe maye. Waaw, maye nag du kum neex nga def ko, ndax bëri alal taxut a maye, xol bu yaatooy maye.
Ah. Ah.
Loolu dëgg la.
Wallaay wax dëgg.
Waaw, bëri alal taxut a maye, xol bu yaatooy maye, xol bu yaatooy
Bari alal taxuta maye, xol bu
Xol bu
maye.
yaatooy maye.
yaatu
Waaw,
Loolu rek kay maye.
kese rek.
Dëgg la de.
te bu maye doon tax a ñàkk, ku wattu dootoo sax,
Bu maye doon tax a ñàkk.
ku wattu dootoo sax.
Wala doo dagg say we.
Waaw, mu ngoog.
Macha Allah.
Donc maye mi ngi nii, amul accent, amul dara.
May.
Ah.
Ana sama jarbaat Baye Duudu, amul accent, amul dara.
Parce que ba ci man mii bu ma ko doon bind dinaa ci def accent.
Waaw, non, baatu wolof yi bu fekkee e bi moo mujj rek, e amul ak e la.
Waaw, jarul accent. Ah.
Ok.
Waaw, e la moom jarul accent.
Donc maye boo ko dee bind nii la ñu koy bindee moom maye.
Waaw, mu ngoog.
Bi ci topp mayle
May maye.
Waaw kay, mooy mayle.
May.
jarul accent.
Gis nga lë bi rek ngay def, da ngay dendal, da ngay toxal tuuti e bi, jël ab lë def ko ci diggante bi, mu jox la mayle.
May le.
Waaw, mayle ak maye du benn. Maye
Mayle ak maye du benn.
da nga koy def ci sutura. Mayle nag moom dan lay tagg wala ñu wax la sa yaram daw nga mayle.
Nga may
Waaw, déedéet, du maye, mayle la.
Ah, kon bi ñuy def ñun du may.
Maye mooy toog ba ci yàgg rek nga jóg dem seeti Jeyna ba Seydou ba, jël ganaar laxas jox ko.
Ndeysaan.
Waaye nag bu fekkee Jeyna ba dafa laa tagg ba sa yaram daw, mu wax ci sa maam, loolu may la la.
May. D'accord.
Léegi nag boo xasee ba may la, sa mbokk yi topp nag Ngone Ndiaye. Keroog bi ma ko seetaanee ak Pape Cheikh, kontaan naa kontaan goo xam ne
Waaw.
Ngoone Njaay.
ma bi ma fi newoon dama koy mayle.
Waaw.
Léegi bu ma xasee ba mayle Ngone Ndiaye nag, keneen ku mayle ci man mayle woo, da ngaa njañse.
Ah, njañse.
Ñañ si.
Waaw, waaw,
Njañse. Da ngay njañse.
Mooy jàppale, mooy jàppale maye.
mu ngoog.
Dimbale, waaw.
Waaw, ki jàppale kii maye da ngay njañse.
Njañse.
Waaw, bu dee booru Bakel ñoom duñ joxe xaalis, dañuy ñëw ki maye ñu yëkkati loxo.
Macha Allah.
Waaw, mas nan ma ko def, ma defe ne ki njëkk a joxe day bëri, ñi ci topp ku ñëw yëkkati loxo, ma ne mënoon ngeen bañ a jóg.
D'accord.
Yëkkati loxo waa ji rek, mënoon ngeen bañ a jóg. Ay
Mu ngoog. Donc ci diggante may maye ak mayle ñu jàll ci léebu bis bi.
Maye neexul, may yi na neex.
Maanaam.
Maye neexut, may yi na neex.
may yi na ne.
Xam nga maye am nga maye.
Ki lay may dalay jox dara. Waaye nim la koy joxee mooy mayin.
Dëgg la.
Wolof ne maye neexut. Maanaam diw may na ma neexut. May nay tax maye neex.
May na neex.
Xam nga sa jabar togg ba pare ñëw na la kaay wan na.
Duma ko lekk.
Yaa ko moom de, boo dee gor de doo lekk. Boo ñàkkee jom nag sant Sekk mbaa jaw da nga naan dinaa lekk tey waaye suba duma lekk.
Dëgg la.
Waaw, xam nga maye neexut pap. Pap ki la fekk xaaju guddi. Xaaju guddi ñëpp tëdd. Mu ne pëkk bëkk nga génn. Ñëw ne la pap dama am soxla. Nga génn mu bañ sa jabar yëg. Mu jël enveloppe jox la. Kooku may bi neex na waaye may loolu moo tax nit di la may ngay jooy. Ñu def ne xaalis bi ngay jooy waaye rafetiinu jëf gi. Xam nga dama am benn mag tey dinaa def lu mu mus a def télé. Pape Guissé lu tudd.
Macha Allah.
Mu ngi diplomate la woon retraité. Sama mag la ndax yaayam mooy sama magu papa. Dama ba ma juddoo ba léegi musuma koo gis mu jox nit ma gis ko. Waaw.
Te ñi mu dimbali bëri na.
May na neex. Gis nga pap, lu la nit di may te bu la ko mayee nga torox ca. Mayu la ko dalaa xas. Gis nga nit ñi na ni maye te yàlla tax. Li ngay maye sa loxo ndeyjoor sa càmmoñ waru koo gis.
Wala moom Abdou wax.
Waru koo yëg, dëgg la.
Xam nga nag ban may na neex? Ki la bett. Ki la bett nga ëppale ko mu may la ndax da laa war a may. Gis nga jëf ñett la ma pap. Jëf te yàlla tax. Jëf ngir sa démb bañ laa mere. Ak jëf ngir nit ñi bañ laa jéppi. Booy jëf-jëf bu njëkk bee baax. Booy maye mayel te yàlla tax.
Dëgg la.
Bu fekkente ne des na nga maye ndax sa démb bañ laa jéppi, may ki nga war a may ndax fa ngeen jaar. Bu fekkee des na nag nga maye ndax nit ñi bañ laa jéppi.
Chérif Mohamed Aïdara mooy wax ni mu ni mayee dina indi ñett. Mu ni boo mayee ku la xamul woon dina tax mu xam la. Boo mayee ku la bëggoon dina tax mu gën la bëgg. Boo mayee ku la bañ dana tax mu bëgg la.
Jamono yi ñu nekk 2STV dafa am bis ñu génn aw ma paas.
Ndeysaan.
Wallaay aw ma dërëm. Mais ci biir waxtaan bi rek Sensé mooy ki daan def émission arts martiaux yi, maa ngi koy nuyu bu
Sensé
Mu koy def ba léegi.
baax.
mu nga fa macha allah.
Sensé ñëw nuyu ma rek ne ma kaay, daal di may woo ci ruq, daal di may may 5000.
Oh.
Ma jooy 5000 yi ba ñi ma nekkaloon dañoo waaru.
Mais mayin ba la.
Ndax fi mu la fekk la.
Jooyu ma junni bi sax, mais mayin ba laa jooy junni
Mayin ba moo tax nag wolof ne maye neexut mayi na neex.
Ndeysaan.
yooyu jamono.
Waaw, maye neexut mayi na neex.
Nga sol capuchon bi rek waroon a dox.
Wallaay ma jooy 5000 te dama daan sol capuchon di làqatu parce que aw ma woon oto.
Nga waroon a sol capuchon bi rek dox.
Waaw, xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mayee sëñ Touba.
Wallaay Sensé.
Oustaz, xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mayee sëñ Touba.
Insa Alioune Sarr.
Macha Allah.
Di ko may di ko may di ko may ba mujj mu téye ci loxo bi. Ne ko nan dem ci ki may may. Branché ko directement. Fii ko fi branché sa giir direct.
Kenn.
Amul.
Gars yi kat daan la bàyyil ma woo ko.
Waaw, dinaa wax ak moom.
Bu ma waree ma wari la.
Waaw.
Am loo ci teq.
Waaw.
Wasalaam.
Pape doo présenté.